Fekkee sax mën nañu ko tuddee passif, parce que dette du passif, dette honnêtement.
Mais les 2500 milliards yi ñuy wax ni dafa réer, kenn xamul fu mu jaar, trésor gisu ko, kii service de la.
Waaw, léegi waaw.
Dafay revenir mooy on a parlé de 2500 milliards yu ñu leb.
Mais Ndiassé, waaw, mais Ndiassé dafa am
Loolu.
Non, man loolu du man naa laa bëgg nga wax ma ci dara, yow mi def économie.
Waaw, dama lay leeral, non, xam Voilà, léegi waaw, dinaa la si tontu, dinaa la si tontu. Mais loolu dafa am lu ko gën a yomb. Parce que li ñu naan ay hors budget, hors cadrage, hors temps. Mais dafa am lu gën a leer hors cadrage, te Abdou Nguer bi dañu koy wax chaque jour. Page 26. Dañoo fekk état bi ne ko état bi, Ndiassé, sëñ bi nanga naka mu ne naa ñaata moo nekk ci poche yi. État bi ne 163 milliards. Gars yi yulli poche yi fekk fa 273 milliards. Donc 100 milliards boobu dañu war a njëkk régler balaa ñuy régler problème mu 2100 milliards, parce que loolu xaalis de liquide.
Ci gouvernement bu bees.
Bii ñoom ñoo ko def page 26 bi. Abdou Nguer Defoon 17.
Yëfu jubadi. Waaw, Abdou Nguer dinañ mais voilà.
Voilà, léegi nag affaire 2500 2500 milliards yi moom laa lay expliquer. Affaire 2500 milliards yi mooy li ma la wax sànq.
Allez-y.
Dama leen a tontu te xamoo leen ne tontu naa leen. 2500 milliards yi dañ ne moom mooy bor bu ñu jël def ko. Mu nekk bor boo xam ne kenn gisu ko, kenn xamul fu mu jëm. Man ma contesté leen ne loolu du bor. Loolu opération de trésorerie la pour faire face à des engagements yoo xam ne ça a été pris auparavant.
Ah, kon du bor.
Mais
Non, loolu laa la wax.
Non, moom nee na moom.
Man li ma jàpp.
Moom li mu jàpp, Zeyna.
Léegi Non, mu leer.
Il faut que mu leer. Voilà, donc faut que mu yow li nga jàpp. Waaw, Zeyna.
Li ma xam, li ma jàpp.
Du lu général.
Non, monsieur le ministre, dafa am loo xam dafa am.
Waaw.
Waxante dëgg.
Allez-y, Diassé.
Dëkk.
Waaw, yow sax yaa amee temps de parole, nga leeralaale, waaw.
Non, Dëkk nit da ngay maandu. Dans le sens que lépp looy def dafa war a am transparence. Parce que bu la leeree ne à n'importe quel moment responsabilité yi mën na dem ci loxo keneen, da nga koy teg mu am ay traçabilité. Comprendre nga, comme ça kii ñëw, bu ñëwee archive yi mu mën a xam ne lii fii la jóge, lii fii la jóge, lii fii la jóge. Est-ce que état bi amoon na droit def ak transaction yooyu mu def te assemblée yëgu ko, trésor public yëgu ko, ak kii service de la dette yëguñu ko? Est-ce que état bi amoon na responsabilité pour def loolu?
Dama lay wax Ndiassé, Lépp lu état bi lépp, ça a été prévu par l'Assemblée nationale. Soo jëlee un budget, on te dit de manière claire.
Mais yow yaa wax ni léegi assemblée
Waaw, mais dama lay wax, xam nga man maa ngi lay expliquer opération de trésorerie. Di lay expliquer lan mooy opération de trésorerie. Di lay démontrer ne li ñuy wax lu ci bëri opération de trésorerie la, te yow bëggoo ma dégg. Opération de trésorerie dafay génn ci cadre boobu, man loolu laa la wax.
Dafay génn, assemblée mën na ko bañ a yëg.
Du ko sax yëg.
Non, mais xam nga Non, xam nga wax naa.
Du ko sax yëg.
Bachir.
Léegi nag bu subaa bu comme état bi nu mu changé nii, comment on va faire pour régler?
Non, xam nga Ndiaye, c'est un dossier un peu technique boo xam ne peut-être j'aurais bien aimé Sénégal
Non, on va
Maa ngi yow dañ cee war a tari surtout
bu ñëw moom ñu débat.
Bachir, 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 pour terminer sur ce sujet, mais Abdou Nguer, dafa mel ni sànq yaa ngi rebondir, am na loo doon dëggal ci li Pape Malick di wax. Yow loo ciy dolli ci wàllu budget débat gi ci
Abdou Nguer de manière pertinente.
Xam nga man Xam nga man Affaire budget
page 26 quoi.
Fàttali ñu sa position.
Comme man damaa jàngul affaire budget, surtout ci rapport Cour des comptes bi laay rebondir. Ndax jour bi muy génn, man li ma xamal ne waa Pastef dañuy tappale.
Lu sérieux lu mel noonu nga ne dañuy tappale.
Waaw, xam nga man dama lay wax tappale yi rek. Nan ngay génne benn rapport 55 pages, rapport bi génn 14 heures, mais 15 heures 30 plateau yëpp rapport bi la ñuy wax, te duñ ay économiste, jànguñu, maa ngi ñoo ma yem. Ba ma ko xoolee rek, maa ngi toog ak benn économiste bu mag, ma ne ko ñii dañuy tappale, parce que Sonko jox na leen ay ligne de communication ne leen dem leen, comme moom lijjanti na ba gaay bi moom lu mu bëgg loolu la ñuy wax. Mu ne ma ah booy gaay bi ñuy wax garaaw na. Ma ne ko bàyyil ba suba, buñ fanaanee ba suba pënd bi da nga gis mu wuuri, nga gis dëgg gi. Ci même jour dama demoon bureau Abdou Mbaye, ñi ngi toog di waxtaan, monsieur le ministre maa ngi koy nuyu. Mu ne ma mais maay booy rapport bi ni mu révélé garaaw na de. Ma ne ko waaw monsieur le ministre, fu Cour des comptes nekkoon bi lii di am? Gis nga dafa teg li mu doon kii siggi xoolaat ma. Mu ne ma pourtant nag laaj nga question boo xam ne jar na laaj. Ma ne ko bu dee lii yëpp ay tappale la, fu ñu dumaa waa APR mu Cour des comptes rek duñ mucc. Te ñu ma rappelé ko Pape Malick, kenn ci ñi prêté woon séance boobu wala ñi doon délibéré, nommé nañ ko directeur du budget. Xaw ma nag loolu nu mu tudd. Rapport boobu ngeen kenn ci ñooñu conseiller bi su ma juumul moom lañ def directeur du budget. Fu fas dul dem nag xel a fay doxantu.
Ki faatu.
Waaw, moom remplacé kooku. Conseiller, benn conseiller ci ñooñu mu remplacé na ki faatu. Loolu nag fu fas du dem xel a fay doxantu. Te rapport bi C'est le ah.
Yokk si. Yokk si.
Waaw.
Élection locale 2014 sa Ngeexoox ba mu dëkk ci liste yi la bokkoon.
Ay.
Local yi Liste Pastef.
kaw teef.
Waxuma Pastef de, ànd taxawu Ngeexoox, liste. Ànd taxawu Ngeexoox.
Waaye lii lu mu doon?
Bokkoon. Yokk si boobu.
Lii moom tremblement de terre.
Magistrat la.
Ah, yokk si boobu. Ah.
Waaw, mais peut-être bu muy nekk candidat, il n'était pas à la cour.
Waaw, mais ba tey rek.
Waaw.
Waaw, du tere daal boobu bokkoon na ci ay liste élection 2014.
Nañ ko ci boole ci Ci kii yam la bokk, ci CVM la.
Waaw, boole ko ci CV bi.
Ci CV bi la bokk. Léegi man bi ma xëyee, xam.
Xam nga lu ma njëkk a def? Ma remercier monsieur le ministre, dafa def conférence de presse moom mii. Daal ne page 26 kat am na tooxi doona juñ ci waxal gouvernement bi. Ci saasi te damaa dem lijjanti page bi ak page 27 bi sax moo gën a garaaw 26 bi de. Maanaam comme man mënu ma lire, waaye yaa Moussa ñoom ñi ngi fi. Maam ñu ma ko yónnee ne leen léegi xoolal leen ma lii monsieur le ministre wax dëgg la wala du dëgg, parce que man ak koo mën a doon soo waxee dinaa càmbar li nga wax. Parce que Yàlla nee na bu ñu leen indil tee xibaar na ngeen ko saytu, saytuwaat ko, xoolaat ko. Léegi nag moo tax ma saytu ko, xoollu ko mu wér. Ñi ko liir yëpp même angle bi lañ wax, parce que dañ ne cour bi nee na bu mu ñëwee dafa xool li ko gouvernement bi déclaré, maanaam gouvernement bi ko indil rapport IGF déclaré ko ne ko fekk nañ fi 173 milliards. Léegi cour bi nee na moom mu dem laajte waa trésor public ne leen ñaata ñi fi jóge lañ fi bàyyi. Trésor ne ko déet, ñii waxuñu dëgg de, ñii 278 milliards lañ fi bàyyi liquide nag, liquide. Cour bi nee na yamu ci moom, ci la dem xool compte yi ñu ko denc banque yi. Cour bi sax bind na ci banque yëpp, ah boo leen liiree ci suuf mu ne banque tel fekk naa fa nangam, banque bi nangam nangam, bi ma dajalee nekk na li trésor wax mooy dëgg.
278.
Banque cour des comptes da ko wax de. Léegi cour bi ne tamit bi ma xoolee am na écart li gouvernement bi déclaré ak li fi ne woon 104 milliards. Lii yëfu sàcc la, jërul la lii yëfu, lii mooy yëfu sàcc nag. Mooy yow Zeyna fekk nga keesu Sénégal 700 millions, alors que nga dem di déclarer ji déclarer 50, loo nar ci yeneen 50 yi dañ laa war a yóbbu ci yoon nga leeral ko. Wala bàyyil ma jël sax Waali, wala bàyyi ma jël kii nu mu tudd sax jiili, dafa war a dem mu leeral ko. Léegi nguur gi tey bu ñu leen mënoon a yóbbu yanu yóbbu tribunal, bu fekkoon Cour des comptes am na ku ñuy wax topp leen ko, ñii lay doon, parce que lii moom yëfi sàcc la moom, mooy xaaj xaalis déclaré lii. Léegi nag loolu ma jël ko ma ne lii Déet Xam nga de dama ne Xam nga affaire yi dafa laaj ubbi enquête.
Déclaré wul, dañ ko naroon a sàcc quoi, wala dañ ko sàcc. Lay laaj rek.
Mooy toute action de l'homme est toujours guidée par l'intérêt ou la folie, te ñii defuñu. Nit ki lépp lu mu def rek am na ci intérêt baa mu nekk dof. Ban intérêt lañ amoon ci 104 milliards yi? Loolu kay ñun dañu ko war a leeral ba nëbb ko.
Question la.
Question la. Un, da nga ko naroon a luubal. Deux, wala da nga ñëwoon pour naxaate. Trois, wala da nga ñëw pour yàq deru ñu fi jóge. Ñett yi rek a mën a am. Bu ci nekk nag, bu fekkoon cour bi am na ñu muy toppalu, ñii lay doon. Mu jaaxal ñëpp nag, parce que bi Sonko ñëwee dane les caisses de l'État sont vides. Caisse gu vide nan lay amee 200 milliards? Ah, loolu mooy vide. Kii lu mu fi bëggoon a fekk kon mu ñëw ne dara amul dara, ne jàngalekat yi xaar leen ma, ñëpp mu ne muñal leen ma, ndekete Sonko fekk na fi xaalis. Léegi boo ñëwee ci page 27 bi, dem leen lire ko de, cour bi nee na même am na compte yoo xam ne am na xaalis bu fa nekk te ñoom Sonko ba tey déclaré wuñ ko. Yàllaa xam la ca ne.
Bokkul ak 50 yële.
Bokkut ak 278 yi de.
Ok.
Léegi yooyu compte la fa nekk, alal jooju yëpp buñ ko dajalee ñii léegi ñaata lañ fi fekk? Mais dafa am lu ko dëggal. Mooy FMI bi mu ñëwee mois de juin, dem leen ci rapport am bi mois de juin, mais dafa waxoon ne xaalis bi am na ci réew mi, kon ñii waruñu lebi eurobond.
Liquidité.
Waaw, ñu weddi ko, ñu ne du dëgg, mais cour bi ñëwaat dëggal loolu. Mais bu ngeen demee ci rapport ci ministre des finances, rapport troisième trimestre bi, mais lim ne ñoom Diomaye moom lañ dépensé dafa ëpp li Macky Sall doon dépensé di dem. Fu ñu ko jëlee? Fan lañ jëlee xaalis boobu yëpp? Man na man dégg naa ci Babacar Dione, journaliste, maa ngi koy nuyu, grand Babacar. Mu ne bu Macky Sall doon dépensé 1000, ñii dépasse teg nañ ci 250 milliards, mooy 1250 milliards ci gàttal. Ñii ñu ëppale Macky Sall lu ñu doon dépensé, te ñu gis nañ ñi ngi wàññi liggéeykat yi, ñi ngi sakkanal nee nañ, mais tey la affaire yi gën a yokk. Même rapport sant kii no ANSD, rapport bi mu def ci soins médicaux yi, mais 29 milliards 900, te temps Covid bi 15 milliards la woon de. Mais augmentation bi mu am ci ñii bi ñu ñëwee moom jaaxalu Sénégalais, waruñu ci poser question.
C'est important.
Mais beneen bi ci topp bi may mujjee mooy.
Allez-y.
Ci biir mooy ñooñu ma gisoon ñu def alignement bi ne 30 minutes bi rapport bi génnee, ñu koy décortiquer, te xaaj bi amuñu bac. Ñëpp xaaj bi ko doon décortiquer noonu amuñu bac.
Ñan?
Ba si
Mooy ñi ma gisoon ci lii bi ci ligne de défense, mooy bi rapport bi génnee. Ñu doon def plateau édition spéciale. Jëwriñ may ma.
Day xumbal wala day.
Jëwriñ may ma, dama la dama ko xam de, ñenn ñi dama leen a xam. Sama
Xaaral ba mu pare rek.
Jëwriñ.
Non, bu paree ci
Day ruube combat bi.
Daanelal waaw.
Xoolal, mais rapport bi dama ne la 14 heures la génn.
Waaw.
15 heures 30 ñi ma gisoon ñëpp ñu koy ñuy commenter rapport bi. Ñenn ñi amuñu bac.
Da ngay ruube wala?
Barki Seydina Mohamed, amuñu bac. Gis naa ci koo xam ne est-ce que sax moom raw na ma, te man CI laa génn. Ñu koy commenter, xam nga fan la ñu yemoon?
Jaay nañ immeuble bi.
CI mooy la.
Jaay nañ c'est première classe, mooy CP.
Cours
CP1.
Dugg tey. Dugg année bi ñu dàq la ci année
Da ngaa xëy rek ñu gont dàq la.
Merci. Man sama madame laa dóor xeer ñu dàq ma pour mu leer. Kon man yàgguma fa, yàquma fa, waaye ñee tanewuñ ma. Mais ligne bi yëpp xoolal. Jaay nañ immeuble bi. Xoolal nañ ko ni ko yombale, parce que Sonko, xam nga lu tax Sonko gagné waa APR daan leen? Sonko dafa liir Sénégalais yi, xam ne Cheikhou Chérif jaar na fi, Vayde jaar fi, Sénégalais yi topp ko, mu ne man mën naa am lii. Moo tax mu ñëw. Xoolal yu terre à terre lañ leen doon wax, jaay nañ immeuble bi, Sénégalais yi tiit. Mais jaay nañ suñu building. Seen mais ñii nii ma nekk après ñu tegal la bu yomb daan ne am na compte boo xam ne dañ cee defoon 15 milliards, mais 3000 francs lañ ci fekk. Mais sa dënn day rëcc, yow mi mënta am 1000 francs, sa dënn bi day rëcc. Mais cour bi dafa expliquer compte boobu, mu ngi ci page 26 ma la. Cour bi nee na bi mu gisee compte bi fekk fa 3000 te alors que 15 milliards dugg na fa, dafa laaj trésorier, trésor public la laaj ne leen: mais lii nan la mën a demee? Nee na ñu ne ko dañoo amoon problème technique, ñu ubbi beneen compte ci turu trésor pour opération bi gaaw, mais automatiquement delloo nañ ko. Mais cour bi bind na ko, mais gars yi, pour nga xam ne duñ wax dëgg, nanguwuñ leeral loolu, dañoo yam ci 15 milliards a fa newoon, 3000 a fa des. Mais man mi am mënta am 1000 francs, damay tiit, dama naan Macky Sall mi dañoo yàpp. Moo tax nga déggoo ñu naan ay kulu naag Macky Sall dañ ko war a rey. Mais ba affaire yi leeree ba kam buy taw kenn du fa beere jëwrin, moo tax ba affaire yi leeree ba mu sewet.
Et puis Abdou, ba yoo xam ne sax ñoom annoncé woon nañ fi benn marche nationale d'indignation.
Maa ko yàq.
Waaw, fu mu toll?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dama ne benn journaliste, ma ne ko yónnee ma numéro waa ji waroon na initier marche bi. Ma ne ko am na passe 26, boole leen ko ci marche bi, parce que nguur gi fekk nañ fi 200 milliards, déclaré 173. Xam naa nag yéen ñu jub ngeen te alalu réew mi rek leen ñor, toog di ko déglu.
Waaw, dafa am.
Looloo yàq mbir ma, parce que mënoo dénoncer sàcc, am benn sàcc boobu ne cour bi moo jàpp sàcc bii moom na leer, sàcc bii cour bee ko jàppal boppam ci loxo. Mooy Pape Malick alalam la fi bàyyi, am ko déclaré xaaj, mu ne ko kirtim li flagrant délit.
Wuyul jëwriñ, wuyul jëwriñ balaa ñuy jàll. Waaw, ayca, balaa ñuy jàll.
Nit bon, dañ koy jël Cour des comptes, dañ koy teg comme doomu aadama.
D'accord.
Jël état bi teg ko comme doomu aadama. Nit ki bu ñëwee wax la dara te du dëgg, mën nga taxaw ni kon lépp lu ma waxati du dëgg.
D'accord.
Kon d'ailleurs da nga bëgg a wax ni les 99% de nu mu de bor yi ñu fi bàyyi, yi ñu fi fekk ak yooyu yëpp ak déficit bi li ñu ci wax yëpp, kon dara du ci dëgg, lépp cour bi dañ ko manipuler.
Waaw, man du ñëwuma ci cour bi de.
Non, man maa lay, parce que man say waxtaan. Say wax li ma ciy dégg. Parce que Non, attends, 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 yow da ngay wax li nga xamante ni information yi nga am ak li nga xam.
man fi ne nii.
Mais dafa am loo xamante ni ñun ñëpp a ko bokk, en quelque sorte, parce que tamit képp koo xamante ni yaa ngi taxaw di wax, dañuy njëkk lijjanti mooy est-ce que yow miy wax tu es fiable wala tu n'es pas fiable. Balaa ñuy gëm li ngay wax, dañuy xool. Xam nga sànq yaa ngi indi exemple le prophète. Le prophète keroog ba mu ñëwee taxaw ne sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla moo ma yónni. Am na ñoo xamante ni li ñu njëkk a xool mooy kii est-ce que boobu fekk na waa Màkk yëpp xam ni seede ko ne kii mësta fen, mësta wax lu dul dëgg, donc il est fiable. Ñi am xel te fekk ni ñoom xam nañ ko, xam nañ ni kii mësta fen, dañu ne ah, gëm nañ la, gëm nañ la mooy cela veut dire que ne li nga wax nangu nañ ko, mais amaguñ ci lu ñu leer. Donc c'est à vérifier. Am na ñeneen ñu jël yeneen position daal ne ñooñu position de rivalité, yow gënooñu ba tax ñu fi bàyyi di leen yóbbu. Ñeneen ñi daal di gis ni bon, yow buñ luñ la nangulee suñu intérêt économique bi ñu doon am ci suñu yàlla yi dañ koy ñàkk. Donc il y a des enjeux yoo xamante Mais léegi instant yi ñu toll nii.
Léegi mën naa ñëw.
Waaw, lan nga bëgg mu leer?
Dëkk bi fi mu toll nii.
Waaw.
Bu fekkee ni li ma déggee ngay wax, dafay mel ni Cour des comptes n'est pas fiable par rapport ak li
Non, yaa ma ko bëgg a wax loo.
Non, xam nga jëwriñ kii Fi mu ne terminé.
Moom mu ko bëgg a wax loo. Waaw.
Il a parlé de problème d'interprétation. Maanaam nit ñoo bëgg consommer loo.
Waaw.
Sénégalais yi ay wax yoo xam ne Cour des comptes wax ko, parce que sànq soo jëlee exemple bi mu wax, dafa ne la Cour des comptes a été très claire sur la question.
Nekkul. Waaw.
Daf ko expliquer ba mu leer. Mais ñoom ñoo bëgg.
Ñoo bëgg a lëndëmal.
Non.
Man dinaa ñëw jëwriñ, baal ma tontu ko rek.
Pape Malick, dafa am ñaar yu am.
Waaye ñaari am mooy.
Waaw, ñu daaneel foofu.
Jëwriñ nag laajam bi daa gudd de.
Non, li officiel.
Non, daf ma laaj, faaw ma leeral li mu wax, daf ma bëgg a jaxase waa Cour des comptes.
Wax.
Non, bu daanelee di nga leeral balaa ñuy jàll.
Bokkut ak li nga xamante ni ñi def Réplique def opposition bi, ñoom li ñu wax loolu ñaari mbir la.
ndox rek.
Non, Wala même dugal tuuti.
Jëwriñ. Jëwriñ. Waaw, allez-y, allez-y.
Xam nga yaa Moussa.
Waaw.
Li ma bëgg jëwriñ comprendre.
Waaw.
Te ma gis lu bëri loo xam ne Abdou Nguer wax na ko. Man aussi bokk na si.
Wax na ko.
Rapport Cour des comptes bi dafa am ay éléments yoo xam ne lu si bëri loolu la. C'est des éléments yoo xam ne la Cour des comptes dafa wax A. Am ñoo xam ne ils sont adeptes de la manipulation, ñu bëgg ñu gëmloo que ne B. Par exemple, la Cour des comptes n'a jamais dit Que building jël nañ ko, wasaare nañ ko, Jaay nañ ko, jeex na.
Jaay nañ.
La Cour des comptes a bien expliqué. Xaaral rek ma wax la. Donc loolu dafa amoon ñoo xam ne ils avaient intérêt. La Cour des comptes n'a jamais dit diw versé nañ ko 15 milliards, lekk na ko, naan na ko, jeex na. Cour des comptes waxul loolu, xaaral.
Malick, suivre naa sa émission.
Waaw, non, waaw.
Mais ñu déglu
Tu as bien expliqué.
Waaw, bien sûr, on a bien
am loo xamante ni.
Léegi nga d'accord ci li ma wax.
Léegi Ndiassé, dama la léegi am na ay points yoo xam ne nit ku nekk de manière légitime, peut-être moom ñëw si. Ñun ñëw nañ si. Mooy des cas où ñun on n'est pas du tout d'accord avec la Cour des comptes. Yaa ngi dégg, am na si ay cas. Non, non, mën naa la expliquer, am na si ay cas. Parce que xam nga kenn, non, dafa am. Tey mën naa la jox benn exemple boo xam ne man par exemple d'accord ma ci ak la Cour des comptes. L'exemple que je donne, c'est l'exemple des fameux 114 milliards yi ñu dafa disparaître. Man j'aime bien, man pour man sax question boobu nga may poser. Parce que am na fenn fu Cour des comptes ne 114 milliards dafa N'ont pas été reversés au trésor.
N'ont pas été reversés au trésor. Voilà.
Cour des comptes daf ko wax.
Kan moo jën démentir ko?
Ñun taxaw nañ démentir ñu ko. Xaar, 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 ñun démentir nañ, dañ ne bii de ay point la boo xam ne la Cour des comptes def na loo xam ne du jikkoom. Soo jëlee rapport Cour des comptes bi nga xam ne moom moo nekk Covid, rapport Covid 19. Ndiassé, mun naa la jox page bi après nga xam ban page la. Cour des comptes daa topp xaalis, di topp di xaalis, di topp xaalis ba ñëw ci benn 850 000 francs.
Waaw, le DAGE du ministre du commerce. Il est poursuivi pour huit cent cinquante mille francs.
Bu ma ko laajee 850 000 fu mu nekk.
Amul justification.
Amul justification. Damaa laajte justice mu ibbi information judiciaire sur 850 millions yi. Mu wax ko de manière claire. Cité nañ d'abord, moom lu mu njëkk a def mooy dafa cité kan mooy responsable bi, ñëpp xam ne mooy DAGE 850 milliards. Donc tey su fekkee ne de la même manière dañ laa wax 114 milliards yu leerul, qui peut le plus peut le moins. Soo munee topp 850 000 francs boo xam ne kooku du dem ci yoon. Parce que 850 000 francs soo ko naree topp waa ji, day Jox la.
Da koy ñëw fay.
Fay ko.
Nga war a mën a am tamit la même dignité et la même personnalité pour dire 114 milliards yi bu ma ko toppee ba gis ko, ku ñuy wooyee jëwriñ Ndiassé moo newoon ci compte bi.
Moo ko Moo ko
Leerul, ñëpp xam nañ jëwriñ Ndiassé lañ war a topp ba pare nga yokkaat encore une fois ne jëwriñ Ndiassé, comme ni ñuy toppee DAGE ministère du commerce, moom tam nañ ko topp.
Mais lan moo tax Lan moo tax maa ngi Jégalu, lan moo tax situation yi di polémique bu demee nii, un responsable du Cour des comptes du ñëw toog?
Voilà les points où moi je suis pas d'accord avec la Cour des comptes. Ah non, ñoom c'est des magistrats.
Ah,
ñoom du Mais war nga mën a poser benn question, war nga mën a waaw, war nga mën a poser benn question.
Mais magistrat damay laajte quoi, Sorte.
Ñun su fekkee ne kii lu muy wax boobu ba léegi ay waxu jaxase xel la ak ay waxu fen, war nga poser question: lan moo tax moom muy jaxase ay xel, di wax loo xam ne amul, te ñu war ko mën a topp diffusion de fausse nouvelle?
Xam
Man bi may wax boobu ba léegi def ci conférence de presse.
Xam nga man ce que je vais dire, ba Cour des comptes génne, dama ne pourquoi pas, je m'en posé question. Pourquoi pas un ex responsable APR ku ci demee ne Abdoulaye Daouda Diallo, mu nekkoon ministre, nekk
Des budgets, et c'est la période moom moo fi nekkoon, période bu ñuy incriminer.
Lan moo tax moom génnul ba léegi pour mën a défendre wala mu Non, damay wax quoi, parce que
Gis nga Ndiassé, xam nga. Waaw, dama lay tontu.
Mais moom Cour des comptes taqalu ko de.
Waaw, quand que Quand que la
Yéen a ko taqal moom. Yéen kuñ fi accusé, yéen la cour bi accusé wul kenn.
Loolu su ko toppee, dama wax ay tour parce que man xam naa baax li may wax, télé laay waxee. Te man j'étais au ministère des finances. Liggéey naa fa, xam naa ñi fa nekkoon démb ak ñi fa nekkoon tey. Ñi doon liggéey ci ay dossiers démb ak ñi fa nekk tey. Loolu suñ ko toppee, war nañu laaj ay kilifa yu mag tey yu nekk fii tey lu tax ñoom gën a duñu wax. Logique boobu suñ ko toppee, bu ñuuxu dina jógee fu mu toog, mais du ma ci sori. Maintenant dama la bëgg expliquer donc le Waaw, non, mais xaar léegi nag.
Dëgg lañ soxla ah. Dëgg lañ soxla, duñ jël suñu alal dëgg.
Léegi donc pour retourner en réalité, gis nga foofu laay daanelee yàlla.
Allez-y.
Dafa bëri ay interprétation malveillante. Man dama la jox sama exemple boo xam ne man dama ko vivre de manière personnelle. Dama ko vivre. Rapport Cour des comptes bi mu génnee Prodac, yow sax dégg naa ne si ngay taxaw woy Pape Malick di ma Prodac, Prodac la, Prodac.
Non, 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 non. Non, non, Prodac, non, attends, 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 Prodac.
Dama lay expliquer exemple.
Non, attends, non, attends, non, non, dama la bàyyi nga jàll. Xam nga la ma man dama maandu. Man musuma dégg wala musuma gis wala musuma tudd sa tur. Fu ñu ne man sama wàllu bopp, ma ne Pape Malick ñu ngi koy topp ci A wala B wala Z. Loolu moom musuma ko, parce que xam nga lan moo tax, xam nga maa ko wax naa ko ci au début de l'émission.
Mu daaneel foofu.
Que ni man agence officielle.
Waaw, xaaral ma daaneel.
Avant
Avant may tontu moom mu sarale.
Parce que Daaneel.
Yow tamit.
Waaw, foofu laay daaneel, baal ma.
Allez-y.
Musuma la waxal dara. Damay maandu ah.
Non, non, xam naa, xam naa, xam naa, xam naa, dama lay expliquer.
Allez-y, Pape Malick, waaw, nga daaneel, waaw.
Waaw, fu may daanelee mooy pour wax la un peu la mauvaise interprétation des conclusions de la Cour des comptes. Benn exemple boo xam ne man dama ko vivre. Cour des comptes, man bu mu ñëwee Prodac, dafa am benn projet boo xam ne PDAS la tudd. Projet de développement de l'entrepreneuriat agricole au Sénégal. Bu may ñëw dama fekk Prodac mu lebal ko 300 millions ci xaalis. Ba léegi PDAS fayul Prodac. Maanaam comme ma jox la exemple tey Sénégal 7. En dehors de site bi da ngeen am journal wala la ngeen am. Am ngeen benn journal bu tudd par exemple Info Réew mi xaw ma lan. Wala beneen Soleil. Wala benn bu tudd Soleil.
Exemple, waaw.
Mais si yéen la bokk. Maanaam Sénégal 7 télé moom moo lebal Sénégal 7 journal benn 300 millions. Xam nga c'est dans le même groupe. Maintenant problème de régularisation am.
Cour des comptes rappelé ne 300 millions yi ba léegi fay.
Kenn fayuñu ko.
Mais ñaata militant au Pastef ak ay responsable ñoo jël affaire bi ne Pape Malick Ndour moom moo leb 300 millions te ba léegi fay ko. Ñu koy wax Ba léegi ñu ba keroog am na seen benn collègue journaliste ñu jox ko muy nekk di ko expliquer, di ma ci poser question.
fekk.
Ma ne ko man Cour des comptes fan la waxee ne man Pape Malick maa leb 300 millions? Après ma leeral. Donc imagine toi, Cour des comptes day wax benn affaire.
Dégg-dégg bi.
Dégg-dégg bi dañ jël ko modifier ko, interpréter ko nu ko leen neexee. Ñu wax loolu nag moo bëri ci réew mi.
C'est important.
Loolu moo dal Mansour Faye ci affaire Covid 19 bi.
Da nga koy
Ceeb ba.
Oui, non, layalu ma ko, damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Loolu moo tax nag maintenant Pape Malick par exemple tey tout keroog rapport bu mu génne le 2 mai.
Mais Covid 19.
Non, fa laay terminer, fa laay terminer le 2 mai, le 2 mai 2024 fa laay terminer, nga baal ma. Le 2 mai 2024, rapport Cour des comptes bu mu génnee Prodac. Loolu dañ ko jël fësal ko ci kaw, ñu ne Pape Malick leb na 300 millions. Léegi question, un an après Pape Malick leb na 300 millions, gisuñu fu ñu fayee ko, mu ngi nekk di ubbi gémmiñam di dox ci télé yi di sànni xeer. La moo tax Pape Malick fekk ñu ko fii ne ko fay ñu 300 millions wala ñu tëj.
Pape Malick, au-delà de
Léegi moom ni mu ko expliqué nii, lan moo tax Mansour Faye toogul moom it expliqué?
Non, pourtant wax na ko de, yéen a ko dégg chaque fois soo ko non, attention.
Moom après
à sa décharge, à sa décharge.
Mansour Faye faaw mu ñëw fii mu
leeral. Waxee waxu Covid 19 da leen di leeral ne leen amul benn tur bu tudd Mansour sant Faye bi ngeen di gis ci rapport bi. Loolu aussi c'est la même chose. Donc pour vous dire que lii daf fi yàgg ci réew mi, foofu laa bëggoon demee. Li yàgg ci réew mi mooy Cour des comptes ne ah, yow nga bëgg gëmloo Sénégal ne Cour des comptes bee la wax.
C'est important.
Xam nga jëwriñ daf ma laaj ne ma xaw ma dama wax ne li magistrat yi wax ak dama remettre en question que du dëgg. Man ba tey waxuguma wax ci li magistrat yi wax dëgg la am du dëgg de. Rapport bi laa wax, ñi ko doon toj ne ñoom ñooy économistes yu mag yi, xaaj bi amuñu BFM.
Ñi doon dem ci plateau yi wala ñu doon dem fan, yan dirigeant?
Ñi leen doon waxal yéen, seen chroniqueurs yi.
Seen chroniqueur yan la?
Waa Pastef.
Bàyyi jàmbur, waxal rek, waxal Sénégalais,
wax rek quoi.
Damay jàll ci Bachir.
Non, moom moo ma war a bàyyi.
Waxal rek, bàyyi jàmbur.
Ñoom seen chroniqueurs yi ak seen journalistes yi, ñenn ñi nga xam ne ci seen côté lañ rangé wu, waa Walfadjri boog bëgg tur, ñoo ëpp lu ñu wax ci rapport bi te dara du ci dëgg. Parce que ñoom waxuñu li cour bi wax, dañ doon wax maanaam comme si xam nga nit booy jox, waaw, dañ doon manipuler. Gis nga booy joxe information daa war a mat.
Wax ma merci ci parole.
Waaw, xaaral rek, boo joxe information daa war a mat, parce que journaliste dañ ne la booy def booy nu mu tudd sax, booy recouvrement da ngay dóor côté bi, xëcc côté bi, boole. Soo bindee ba pare nag nga def fa sa baay ba xam bu doon moom la nooy def. Loolu lañ leen sant. Léegi ñii nag dañoo jël boor bee rek indi lëndëmal, mooy nan la ñu mën a waxee compte bi 15 milliards fi ne woon, 3000 fa des, mais yow da ngay tiit. Au lieu que nag mu leeral la li ci suuf ne la ah lii la ak lii ak lii ak lii, mais kenn ci ñoom nangu ko woon def. Ci laa xam ne ñii dañuy tappale. Mais man nag dama jël sama jot ak sama temps guddi bi yépp di woote di laajte. Laajuma kenn nit de, dama laajte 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 ba am yaqin ne lii mooy dëgg. Ba pare no doonte liir tuuti sax mën naa ko, mais li ma gis cour bi wax ko mooy cour bi de bu dee am sàcc bu muy toppalu ñi ko déclaré fausse déclaration ci magistrat nag délit la. Ah, dem déclaré ci kanam magistrat bi loo xam ne du dëgg, dañ la war a topp. Mais nag comme ñoom nguur lañ, neexu ñoo topp. Mais bu doon benn nit a ko def, juge bi danaan topp leen kii parce que kii ku jubadi la, parce que mënul fekk fii dem déclaré lee. Léegi nag yéen a ñu doon réeral, yéen a réeral askan bi.
Ministre des finances, ministère du budget, ñooñu toog di wax yëpp, toogoon di def déclaration.
Conférence de presse.
Conférence de presse boobu ñoo.
Kenn doon wax de. Kenn doon wax mooy Ousmane. Te la mu wax cour bi nee na amul.
Non, ministre yi fa toogoon wax nañu quand même.
Non, bu ministre yi lañ wax neex naa dégg. Parce que Abdourahmane Sarr ki ci des nu tax frère Oulimata Sarr bi la xaw ma, moom nee na bor bi garaawut ba tey mën nañ di leb.
Cela veut dire que ni ñoom.
Waaw, xaaral, non, bor bu garaaw koy bor bu à 99 % ci neen ko waxee garaaw na moom, comme bu nee garaawul. Yi li Pape Malick wax man mat naa déglu. Ah, mais ministre bi ko wax, man waxuma ko. Bor boo xam ne man ngay leb ba tey.
Abdou Nguer, bul wax ma ni
Non, jawrin mooy ruube lii bi tamit.
Ñu fa toog ci table yëpp amuñu accord ci.
Dama ne Cheikh Diba li mu wax lu clair la, fi rapport bi wax la yem.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer, waaw, xaaral ma ñëw, bàyyi ma. Dama ne bàyyil ma sañee wax ngeen sañ a jëf jëfkat bii jëf.